Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di am naqar ci paysage médiatique, fi ñuy tasaare xibaar ak fi ñuy waxe xalaat ak fi ñuy sottandikoo. Niveau bi suufe lool nag, wax dëgg Yàlla, niveau bi suufee. Su fekkoon ne dañoo nekk ci réew mu normal, ñu taaraar tànn ci mbir ñooñu nga xam ni ñoo nekk ci rajo yeeg télévision yeeg réseaux sociaux yi di wax, ragal naa ne sama classe gii ñu bare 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 danañu band seen gémmiñ yi, ñu may nit ñi jàmm. Waaye nag bërëb la fa ñu la fay ñàkk. Sénégal ñoo fonkul xam-xam, sonku ñu gëstu, te ñu ci bare ñoo mën a yam seen tànk génnul village ba ñu dëkk. Kon ñooñu xam li xew daf leen di jafe lool. Moo tax ku ñëw boo waxee ñaari baat, Yàlla boo ca làkk français wala nga këfin, da nga leen di buuree. Loolu moo dal ñu bare ci plateau télévision yi. Bërëb la fa ñu la fay ñàkk, moom laa leen wax. Ñu bare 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 amuñu woon di ubbi seen gémmiñ bu ñu nekkoon ci réew mu normal. Kenn du leen bàyyi ñuy wax di génne seen njaaxum yii ñuy wax. Ay analyse yoo xam ni yu saugrenu, doo xam sax ñii li ñuy génnee ci seen xel yi, xelum lu mu doon. Soo déggee may wax nag lii, dama dégg sa ku ñuy wax jëwriñ Njaase, defe naa muy wax ci mbirum suñu doom jooju, suñu jarbaat wala suñu rakk bu ñuy wax Serigne Saliou Ndoye, am ay jafe-jafe fële ca Amérique. Mu toog ci plateau, nee naay da koy analyser, ñu laaj ko ci nangam. C'est normal. Au pays des rois, les borgnes sont, au pays des aveugles, les borgnes sont rois. Am réew bu fekkee ne ay silmaxa dong nga fa ne, ku fa yor benn bët yaay falu ci seen kaw. Plateau yooyu ñoo ñuy toog, li ci ëpp ñay waax, ñay laaj ak ñay contribuer, ñu ci bare ku leen tane niveau daf fay yomb. Xasuma leen nag. Ma dégg ko muy àgg ba ci mbokk yi di jéem a wax ni mbokk moomu dafay nit ku baax, ku yiw, ku ñu yaakaarewul loolu. Mu naan ñaata sëriñ daara ñoo fi. Est-ce que loolu kàddu googu yaakaar ngeen ne war na génn ci gémmiñu nit ku normal? Comme yow bëgguloo wax ci nit loo xamul, est-ce que waroon nga génnee sa gémmiñ comme sëriñ daara yooyu présumé coupable lañ leen war a jàppee ba ñu leen di àtte? Mën na am sax ñuy ay innocent parce que dañoo nekk ci réew moo xam ne mii ñun ñëpp en sursis nag laay wax, ñun ñëpp. Da ngay xëy suba léegi nit ne wuub daf ma doon def nangam, ñu jëli la yóbbu ca kaso ba, tàmbali de téye la fa préventif di enquête at 2 at, yóbbu la ci yoon. Mën naa am fekk dara laalewu ca. Man mii di wax ak yéen, am na cas boo xam ne bii fekke naa ko fii, soriwul. Xale bu jigéen ba ñëw rek daal di yuuxu: waaw, diw daf maa bëggoon a violé nangam, daf maa violé sax àgg na ca. Ma woo bàyyi xale bu jigéen bi ne ko: gis ngeen lii mu génnee ci gémmiñam, yéen a gën a xam ne seen doom ji du ko ñuy violé. Est-ce que du moom moo demoon violé ji? Li may wax xam naa ko, xam nañ ko, coow la jëmul kaw. Kon jëwriñ Njaase yi ngay wax naan wàccee ma, ku la ko wax, su la client waxee wàccee ma, day fekk nga mën koo wàccee fa nga koy wàccee. Même kaw autoroute, kaw autoroute bii ñu péage bii, bu la client ne wàccee ma ci autoroute à péage, nga wàccee ko ci autoroute à péage ci diggu àll bi, lu ko fa dal, tu en es responsable. Lu ko fa dal, da nga ciy jël sa responsabilité. Am na biir péage bi foo xam ne fii boo fa àggee foofa nga sañ a wàccee client en toute sécurité, parce que boo ko wàccee foo xam ni ay bandi dañ ko faa fekk, looy laay bu la nee wàccee ma, nga ne ko fii duma la fi wàccee, c'est pour ta sécurité. Et c'est segam nag fii la masa foofee ca réewu nasaraan yooyu nga xam ne ñoo ñu gën a réglementaire. Boo xasee ba dugg autoroute, amatoo droit di droité di def lu dul cas de force majeure nga panne.
Mais dégg naa ko mu naan amul puus. Fii it amul puus, autoroute bii amul puus. Boo paanee droite as minute yàggul, seen oto boobu dikk taxaw ne la: "Hé, looy taxaw fii?" Su fekkee nekk fi ñu daal lay diri yóbbu, nga fay la nga war a fay. Loolu mooy dox fii di fii autoroute bi amul puus. Xanaa nga paan ci foo xam ne fii mu oto ma mënta dem, ñu ñaan ay nit loxo ñu puus la nga randu, parce que fa nga nekk baaxul. Waaye oto bii, autoroute bii, oto yee lay dépanner si. Kon yow da ngaa xaw a nekk tuuti en retard, nga xaw a nekk tuuti en retard. Kenn du wàccee nit ci autoroute ci bërëb boo xam ne bii amul ci moom sécurité. Oto bi dafa warut a taxaw foo xam ne fii dafay jur moom itamit danger ci yeneen oto yi daw, parce que autoroute voie à grande vitesse la. Ndiassé, da ngay wax loo xam yow tamit li ngay wax noonu di dugg ci détail yooyu. Ñu ñëw ci nga ne taxi privé la. Jusqu'où? Taxi juste des privés, jusqu'où? Nga ne boo xasee ba dugg ci biir taxi, sa client duggee, lu ko neex ngay def ba muy wàcc. Day fekk lim la sant di lu jaadu. Taxi du privé, c'est pas privé. Yow yaa ko tudde loolu. Dégg naa sax que naan la le client est roi. Le roi jusqu'où? Dafa am loo xam ne lii client bi bu duggee ngay teg musique bi mu fort ci moom te fekk mu bëgg a téléphoner wala mu am leneen lu mu def: "Monsieur, s'il vous plaît, baissez le volume." Nga wàññi volume bi, nga wàññi volume bi, parce que su boobaa mën nga am bruit bi moo lay déranger, mu wàññi. Soo ko ne "S'il vous plaît, éteignez", mu fay. Waaye doo dugg ci biir oto mel na da ngaa nekk ci sa biir palais naan ko tegal ma bee wala tegal ma bii. Déedéet, loolu bokkul ci taxi bi, bokkul ci taxi bi. Dégg naa muy wax naan way boo demee ci réew yooyu doo am looy bañ bu la góor jigéen. Xoolal bii comparaison bu amul dara lu muy laaleeg wax ji. Médecin góor jigéen, lu ci sa yoon? Xanaa buñ la ne woon médecin bi dëmm la sax, sa yoon nekku ci. Yow li ngay lijjanti mooy nañ la faj. Et encore, est-ce que da nga ko tal sax ba fay nekk di lijjanti góor jigéen la ak sàmba jigéen la? Client bi bu xasee ba dugg ci oto bi, contrat bi mu signé ak chauffeur bi mooy yaa ma jëlee point A yóbbu ma point B. Loolu la sañ a wax moom client bi, loolu la sañ a wax. Lii ma la wax kenn du ko weddi. Da nga xamul li xew rek, da nga xamul li xew rek. Cas de force majeure, loolu rek moo war a tax muy taxaw mu daw tuuti. Xëy na su dee trajet bu gudd la, sañ na laa ñaan ne la bu ñu àggee bërëb sàngam may ma ma tuur ndox, su ñu àggee bërëb sàngam ndax mën nga maa may ma julli. Mu seet su ko mënee, bu fekkee ne mën na ko, ngeen waxante ko ci contrat bi ba mu leer ay ca. Mais bu dee taxi la, un court trajet, yéeg fii wàcc fële, yéeg fii wàcc fële, foofu ay diggante boobu dara xaju fa lu dul yéegee nga ma wàccee ma, dugalal ma musique ak taalal ma làmp ak leneen amu ci yoon. Taxi bi, borom taxi bi moo ko moom, kee client la tudd, tuddul leneen. Client bi amul droit tux tux ci biir oto bi. Am na droit itam bu duggee moom client bi fekk chauffeur bi di tux, mu ne ko bul fi tux. Yooyu yëpp ci norme yi nga xam ne mooy norme àddina, foo dem looloo fay dox. Bu fekkee ne moom client bi moom moom oto bi, xanaa kon bu ko alkaati ne pir, kon xanaa client bi moo war a wàcc wax? Déedéet, chauffeur bi moo moom otoom. Wax yi bu leen ko jaxase, bu leen indi yu bokkul. Mbokk moom daal li ñu war ci moom mooy ñaanal ko. Def nañu pétition, nañ dem ci pétition ba, signé ko, partagé ko, yaatal ko, su fekkee ne mën na koo dindi dimbali. Loolu daal moo ñu ci war. Li ci des yëpp amaluñu njëriñ. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.